Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi dimbali ko sunu boroom tabaraka wa taala, fas yéene dikkaat ak yéen ci sunu téere bii di al ajrumiya, muy téere bu ama am solo boo xam ne dafay jàngale làkku arab, muy jàngale fànn gi ñuy wax naxwu. Ñu toll ci anawaasiq. Suñ bind yi weesu jaaroon nañ ci kaana wa axawaatuha, kon tey ñu tàmbalee ci inna wa axawaatuha. Qaala borom téere bi nee na: wa amma inna wa axawaatuha fa innaha tunsabu al isma wa tarfahu al xabar. Nee na inna ak ay bokkam tansibul isma wa tarfahu al xabar, dafay nasab lisim di rafa xabar. Inna ki mbokkam nag mooy yi may bëgg a tudd: inna, anna, lakinna, ka anna, layta, laalla. Boo ne inna zaydan qaimun, la doon cosaan mooy zaydun qaimun, nga dugal fi inna dal di nasab ismu inna te mooy zayd, dal di rafa xabaru inna te mooy qaimun, nga ne inna zaydan qaimun. Kon moom dafa safaanoog kaana. Wa layta amran shaaxisun wa ma asbaha dalik. Wa maana inna wa anna li tawkiit, maanaam inna ak anna seeni maana ngir feddli la. Bu dee laakin lil istidraak, ngir dab dabaatal la moom, nga wax ay wax am loo bëgg a dab dabaatal ngay indiwaat laakin. Ka anna li tashbiihi, ka anna moom day nuróole, dafa mel ne nangam ak nangam, dafa mel ne nangam nangam la. Wa layta li tamanni, layta moom ngir mébét la, ngir mébét. Wala alla li taraji wa tawaqu, bu dee la alla nag ngir am looy yaakaar wala looy séentu ne dana am. Kon ñu ñëw nag ci gën a faram-fàcce gi mu gën a leer. Xam nga ne ci suñ bind weesu ñu ngi woon ci kaanaa ki mbokkam ak ay jëfam ak seeni maanaa. Suñ bindu tey nag ñu jëm ci beneen xeetu nawaasix muy innaa ki mbokkam. Ñoom nag juróom benn lañu: inna, anna, laakina, ka anna, layta, laalla, muy juróom benn. Lan mooy seeni jëf? Dañu nasab lisim di rafaa xabar. Ñu dugg nag ci inna ak anna ci fataxa xamsa gi ak kasra ko, seen maanaa benn la. Inna, anna, boñ fataak xamsa gi muy inna wala ñu kasra ko, yépp maanaa benn la. Li muy tekki mooy day feddli. Zaydun qaimun, nga daal di dugal inna, nga ne inna zaydan qaimun, mel ne inna Allaha latifun xabiir. Naka noonu tamit i'lamu anna Allaha shadidul iqaab. I'lamu anna Allaha, gis nga foofa anna moo ñëw, waaye lépp ngir feddli la. Nga seetlu ne jumtal ismiya moo nekk ci ñaari aay yooyu yi njëkk inna ak anna di fa dugg. Jumtal ismiya moo fa nekkoon. Kon ci maanaam yi allahu latifun xabirun moo doon cosaan. Allahu latifun xabirun mooy jumla ismiya, ñu daal fay dugal inna, mu nekk nag inna Allaha. Léegi daal dina koy nasab laaha ji ndax inna ji ci dugg. Naka noonu wallahu shadidul iqaab moo doon cosaan ci i'lamu anna Allaha shadidul iqaab, waaye anna dugg daal di soppi mubtada ma ismu anna, daal di koy nasab anna Allaha. Kon inna ak anna fedd li moo leen tax a jóg, waaye tamit noonu lañuy def, dañuy dugg ci mubtada xabar, soppi mubtada ma mu nekk ismu inna wala ismu anna wala seen mbokk, ba noppi daal koy nasab xabar ja, ñu daal koy bàyyi nam meloon, wala bokk ñu rafaa ko mu doon loo xam ne anna ji si dugg moo ko def noona. Kon loolu mooy liggéeyub inna ak anna ak seeni mbokk. Laakin na Laakin na waxoon nañ la ne moom ngir dab dabaatal ay wax la. Dab dabaatal mooy lan? Mooy nga wax ay wax mënees na caa déggee loo xam ne nag nekku ca, nga gaaw dindi loola, nga dab dabaatal ko, leeral loola. Masalan nga ne zaydun ganiyun lakinahu baxiil. Zayd day ku woomal la, ku bari alal la, waaye nag dafa nay. Xam nga ne bi nga misaalee zayd ci ne dafa woomal, nit mën na caa dégg ne kon ka xanaa dana war a mën a joxe, dana doon ko tabe. Nga dindi loolu nag, xam na ne nag ànd ak damuy woomal lépp nag ku nay la. Kon loolu mooy dab dabaatal. Zaydun ganiyun lakinahu baxiil, moom day ku woomal la waaye nag dafa nay. Loolu benn misaal la. Bu dee ka an na ak nuróoleem mooy nga jël dara ne dafa nuroog nangam, nangam ji dafa nuroog lee. Loolu mooy maanaam ka an na, loolu lay jariñ, dafay nuróole. Nga ne ka anna zaydan asadun, daa mel ne zayd day gaynde la ci njàmbaar, comme ne Alxuraan di wax ka annaha kawkabun durri. Ka annaha dafa mel ne day moom kawkabun durri, biddiw la boo xam ne buy tàkk la. Layta maanaaha atamanni, mébét, mébét dara, aka neexoon nangam am, aka neexoon nangam am, loolu la ñuy wax layta. Loolu mooy loo xam ne xëy na mënta nekk, wala donte mën naa nekk it daa doon lu jafe lool daal, lu jafe am. Léegi nag nga naan aka neexoon mu am nag. Mel na nga naan layta shababu aidan, layta shababa aidun, layta shababa aidun, aka neexoon ak ndaw mën a dellu siwaat. Loolu laa shakka ne lu jomb la, mënta nekk. Mboo ne woon layta Muhammadan xaadirun, aka neexoon Muhammad teew fii, loolu xëy na mu doon lu mën a nekk, ndax Muhammad mi ngay wax mën naa am fa mu dëkk daa sori ak yu mel noonu, waaye lu mën a nekk la mu mën a ñëw foofu. Loolu la ñuy wax atamanni. Su fekkente ne la àlla la, mooy atraji wa tawaqu, mooy ngay am ci looy am yaakaar, wala loo xam ne yaa ngi séentu ne mën naa am dana xew. Waaw, ngay séentu ne loolu kat mën naa am dana xew, nga naan laalla Allaha yarhamuna, aka neexoon ndax Yàlla yërëm nu ñun jullit ñi, ndax Yàlla yërëm nu. Wa tawaqu, wala boog ngay séentu na mbir moo xam ne mën naa xew te doonte ne bëggoo ko, nga ne laalla al adu qaadimun, daa mel ne noon bi day ñëw de, wala nga ne ah ndax Yàlla, ndax noon bi day ñëw, laalla al aduwa qaadimun, laalla Allaha yarhamuna, laalla Allaha, su fekkee ne damaa waxoon laalla allahu, loolu njuumte la, laalla Allaha yarhamuna, ndax laalla daa bokk ci inna ak mbokkam, kon dafay nasab Allaha, laalla Allaha yarhamuna, laalla al aduwa qaadimun. Kon loolu mooy suñu bindu tey. Ñu ngi ñaan suñu boroom tabaraka wa taala mu defal ñu dégg ak topp te defal leen ko. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.